Non, lii du dëgg sama gars yi, lii du dëgg. Man lii maa ngi koy soog a gis. VAR boo xam ne que deful 24 heures, da ngaa xëy suba wax lii, ngoon ñu invité le plateau nga wax la ca des. Mooy VARu tey bii. Dama bëgg ngeen jël seen temps ngeen seetaan waa ji ñu dem.
Acte bi mu def, c'est à magnifier, c'est à remercier, parce que nag suñu jigéen la, te gis nañ ni bu mu nekkee ci bopp sport ba léegi mi ngi def ay jéego, mi ngi indi ay waxtaan, mi ngi indi ay yaatal, te loolu ñu soxla ci njiit ah. Kilifa nga certes, mais ay képp ku fa nekk kilifa nga, mais day wax ci benn ton boo xam ne.
Benn ton bu
Mën naa la wax, c'est trop autoritaire, c'est à déplorer. Man bugguma loolu ci kilifa. Man yu mel nii, si ça se répète, c'est la dernière fois may toog ci jotaay yu mel nii. Démb dama génn ak xol bu tàng, parce que xamul tax, parce que ministre bi suñu jigéen la, mais kilifa la, kilifa du dungaaral. Jëm nga invité ay kilifa ñii say.
Di jaay dame de fer.
Ñii say waa, yaa ngi toog a say càmmeñ, yaa ngi toog a say.
Mën a
ouvert et puis waxtaan. Même le xaw ma commandant, xaw ma di wax ci yeneen sujet, muy waxee façon boo xam ne dama woor. Dama gis suma bopp comme que ñun ay ndongo daara lañu.
Waaw.
Dañuy gérer. Mais tey doo invité ay commandant, doo invité ay kilifa.
kilifa,
Nii laa waxee, elle sourit même pas, mais boo waxee da ngay sourire. Elle sourit même pas, mais boo waxee da ngay sourire. Ñun
Sama gars yi ñoo ko déggandoo, mais bala may dem ci Gris Bordeaux, damay laaj ki nga xam ne mooy président Macky Sall benn question. Président Macky Sall, lan nga xam ci Gris Bordeaux mi ne suñ ministre des sports bi dafa dangeeral, dafa war di reetaan? Lan nga xam ci loolu yow?
Non, reetaan moom di ree rek di siiñ ak fange yooyu moom yëfu ñàkk fayda la. Non, reetaan moom di ree rek di siiñ ak fange yooyu moom yëfu ñàkk fayda la.
Macha Allah, dafa kontaan naa trop nag ci question bi ni nga ko tontoo, waaye nag fàtte woon jëf ju ñaaw ji nga xam ne def nga ko ci biir Sénégal. Léegi nag man li Gris Bordeaux di kaas ne ministre bi dafa war a reetaan, moo tax ma dem dajale ay paa yoo xam ne que nii dañ koy reele. Père, ñëw leen.
Keex keex may ree ah. Na ñëpp ree. Jimbori, ñun sa njaboot lañu. Keex keex may ree ah. Na ñëpp ree. Foog ñu ree.
Waaw, bisimilah. Waaw, maa leen fay. Waa fan la?
Nekk fii nii di ree di siiñ amul benn important. Lan mooy important bi? Mooy yéen li ngeen bëgg mu defal leen ko, tijji làmb ji, ngeen continuer delluwaat seen ay activité, continuer seen ay combat di bëre comme ni ngeen ko daan defee, parce que làmb ci la seen teraanga nekk. Comme que nag moom defal na leen loolu, pour man loolu coow amu fi ba jar ngay toog ci plateau naan ministre bi dafa dangeeral, dafa fuñaaral, dafa ni nga ko waxee dafa ñaaw sax, parce que wax dëgg fa Yàlla man bëgguma si sax jaar. Doomu aadama nag bu fekkee da nga nekk njiit, dafa am noo xam ne moom nga war a doxalee, am noo xam ne moom nga war di waxee. Te Gris Bordeaux doob nilaar doo ko ñàkk a xam. Xam nga nan la kilifa war a doxe ak naka la kilifa war a waxe. Kon am na noo xam ne bu fekkee dañ la jiital nga koy génne sa gémmiñ, waru la yow. Mbir la moo xam ne que nii ay bu ndaw ñoo ko waroon def, nga woole ne leen nii war leen ko waxee, nii ngeen war a waxee. Parce que seen barab biir plateau bi baa booy jël woote na fa, mu wax fa ay kàddu yu rafet yoo xam ne ku ko dégg da nga xam ne ni kii waxi nit la wax. Mais yow li nga fi wax ni yépp dafa nekk ay wax yoo xam ne que jarul wax. Léegi yow moom mu dangeeral mu ñàkk a dangeeral, lan la la mën a apporter, lan la la mën a jariñ, lan la la mën a wàññi aussi? L'essentiel que yow seen bëgg-bëgg moom na leen ko defal, na leen tijjil làmb ji ngeen dem bëre, le reste seen yoon new ko ci. Bu doon mer bay xar yéen seen yoon new ci, loolu moom la. Yow nag mënoo ñu jiital la ngay ñëw di utiliser yenn genre mots yoo xam ne que ni mën na ne saaga la, parce que su ma ko jëloon na la Gris Bordeaux da nga nangam wax la ko loolu noonu, da nga may rey, parce que kàddu gu ñaaw la. Donte nag yow da nga koo minimiser, jàppe woo ko dara, mais kàddu gu ñaaw nga yëkkati teg ko ci deru ministre bi. Kon xoolaatal sa bopp yow mi nga xam ne nag yaay kii nu mu tuddati buur géwal, nee nga moom mooy buuru géwal yi te joxul kenn mu lekk, joxul kenn mu naan, yoru ci kenn, nee na maay seen buur. Loolu moom yaakaar naa Sénégal rek la am. Njaay Tuubaa démb dégg naa moo ciy wax li la faram naan la Iblis, di la wooy Iblis. Xam naa moom man maa ngi koy bëgg a gëm quoi. Li Ibnu Siyaad doon wax naan xaw ma dajaal de, du ma dajaal, waaye xam naa fi mu yend ak fi mu fanaan. Waaye yow doo Iblis, mais xam naa ne ku la laaj Iblis di nga ko génne. Parce que tamit yow mënoo nekk ci plateau bi, gars yi wax ci li nga xam ne moo am nii actuel, nga dem jëli waxi Birame Souleye Diop tegaat ko ci taabal ji naan pourtant fii la seen benn ministre nekkoon naan bu ñu kenn tudde làmb, bu ñu kenn tudde ay football, bu ñu kenn tudde ay xew wala dara. Lan moo fi indi wax jooju? Loolu wax nañ ci ba mu jeex ba jàll, yow nga dem di ko fi indiwaat. Heureusement Bécaye teel laa araftu na la sa waay, loolu moom jarul nga ko fi wax, jéggal leen ko ko, loolu waxoon na ko, jeex na jeex na, wax ci ay kàddu yu rafet moom ak Gris Bordeaux. Te suñ la bàyyi woon noonu nga ciy continuer dugal laale gars yi, parce que yow dafa am loo xam ne se ni yaa ngi koy def, yaakaar ne nit ñi xamoon ko. Yow Bour Gueweul ak ñu laa bàyyi xel, nin lay bàyyi xel sax dafa ëpp. Maa ngi gis benn xaw ma site internet la xaw ma télé bu ngeen di waajal, yow ak sa doomu ndey ñu ngi leen di xaar. Nee na nee yaay émission làmb lañ fay def, ñun xam nañ leen fay pare lépp, mais ñun ñi ngi taxaw rek di xaar samp. Billaay dañ leen bàyyi si biir mel ni ku leen yëgul, mais ak ñoo xam li ngeen di waaj, te incha allahu rabi lépp dina leer. Doomu aadama da ngay yem fi nga war a yem, xamal lun la waxul. Làmb ngeen xam moom ngeen moomee, focus leen ci loolu, le reste bàyyi leen ko gaay. Am na foo xam ne bu ngeen fa duggee day metti si yéen quoi, te daray àdduna jaru ko. Dëkk bi ñëpp ko bokk, ku nekk da nga fexeel ba li ci moom nga jot si, li keneen moom nga bàyyee ko ko. Mais salteel ak yàq, yaakaar ne nit ñi xamul, billaay yaa ngi nax sa bopp. Bàyyi xel bu baax a baax nag li ma lay wax.
Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.